Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine, 7 fan ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 fan ci weeru mars ci atum 2024. 7 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat yi ci ayul lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: julli juróom ak julli ajjuma ba ajjuma ji delsiwaat ak woor weeru koor ba weeru koor bi delsiwaat dañuy far li nekk ci seen diggante ci bàkkaar, bu fekkee ne wattandiku nañu bàkkaar yu mag yi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alsalawatu alxams waljumuatu ila aljumua wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiratun ma baynahunna ida tanaba alkabair. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h58, 5 waxtu yu tegal 58 simili. Tisbaar 13h42, benn waxtu wu tegal 42 simili. Tàkkusaan 16h42, 4 waxtu yu tegal 42 simili. Timis 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Gee 20h30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi 5h50, 5 waxtu yu tegal 50 simili. Waxtu dog wi 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Jant bi dana fenk 7h13, 7 waxtu yu tegal 13 simili. Di so 19h15. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.